Comptes wax na ko ci Assemblée nationale, ban genre député la ñu amoon foofu, ak indi na fa ay institutions yoo xam ne jox na leen ko pour ñu voter ko, ñu bañ. Loolu waral ba mu jël ay décision tas lii di Assemblée nationale. Reddition des comptes tamit mën nañ cee taxaw avant ñuy dugg ci Assemblée nationale, ndax boo xoolee nag Sénégal bëri woon na fi diw jël na li, di jëw na li, di daw naag li, daw naag li, ba jamono yii nag dafa mel ni lii ñu doon nduuma nag teg nañ ko ci table bi, leer na. Ndax su ma juumal ni ki di tey lañ war a installer magistrat yi yu war a saytu pôle boobu. Mbay, bu ma ci mënee jox.
Pôle judiciaire financier.
Maanaam lépp loo xam ne rek waaye goq na ko rek dina ko daal di goqi ci nu ma ko mën a waxee. Ba ci jamono yi ñu toll sax am na ay autorités yoo xam ne jot nañu dem fële ca aéroport, mais dañ ne leen mënoo leen génn jamono ji, mënoo leen ci génn. Mën nañ ci lim ay tur lu ci mel ni Abdoulaye Seydou Sow, nekkoon fi ancien ministre, moom it demoon na fële ci waroon ànd ak Lions yi dem voyager, moom dañ ko mujjee téye, ak kii di Modou Gueye, directeur des domaines, moom tamit aussi ancien, moom it dañ ko mujjee téye fële ca aéroport. Te nag aéroport fee surtout ku fa nekk rek am na sa loxo ci lu mu taqee, su ma juumul. Te kii di Mamadou Gueye moom moo nekk maire Djiddah Thiaroye Kaw. Kon laa dañ lay bàyyi rek ak kii di président Diomaye Faye, reddition des comptes, lu mu ci wax ak yooyu. Ndax moom fële moom kuñ fa téye rek.
Merci beaucoup.
Am na lu ñu lay toppee.
Merci beaucoup. Ci discours président bi, ci discours président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu ñëwee, boo jëlee di boo defee analyse contenu thématique bi, discours am bi li mu def, ñaari thèmes yu fondamentaux yi dégagé. Benn bi moom mooy tout ce qui est rapport yi nga xamante ne ni dañ koy jébbal Cour des comptes pour validation. Benn ñaareelu tomb bi mu wax ay actes yoo xamante ne ni assemblée bi daf ko teg ba mu yóbbee ko mu tas Assemblée nationale. Léegi ñu ñëw ci premier tomb bi nga wax, premier thème bi. Xam nga moom dafa ne jël nañ affaire bi, jébbal nañ ko Cour des comptes. Te avant loolu, fàttalikul le premier ministre Ousmane Sonko, rapport yi waaw. Avant loolu, le premier ministre dafa génn di communiquer. Mu wax ni le gouvernement a pris des l'État a pris des mesures conservatoires yoo xamante ni dañ en tout cas territoire, parce que ba pare mu ne am na sax ñu jot a génn. Maintenant nag bu loolu yëpp amee, ñu jébbal rapport bi, ñu rapport bi ñu ne instruire nañ section de recherche ak waa digg ak yooyu. Mais ñooñu ñooy def seen liggéey. Mais que ce soit Ablaye Seydou Sow bu ñëwee dañ naan ko demal toog. Mamadou Gueye bu ñëwee dañ naan ko demal toog.
Est-ce que yéen tamit côté boobu ëpp, est-ce que côté boobu tamit nag ëppaloo leen tuuti?
Waaw, non, du ñun.
Acharné bu ñuy wax.
Non, du ñun, du ñun. Encore une fois de plus, du ñun. Ce sont des rapports.
Sénégalais nag bëggul ku neewal doole nit de.
Déglu ma de, néewaluñu doole kenn.
Ah waaw, baax.
Néewaluñu doole kenn. Yow waa defal waa bàyyil ma wax ci ki ma gën a xam.
May bàyyi ko mu développé.
Bàyyil ma wax ci ma gën a xam.
Yow may di nga ñëw, may ko mu développé.
Mamadou Gueye, yow loo wax moo nekkoon lan?
Directeur des impôts et domaines.
Non, Voilà.
Directeur des domaines.
Directeur des domaines. Yow nan ngay ñëwee ñu dénk la suufu Sénégal yëpp? Ñu def des rapports ak suuf Sénégal, ku fi tudd problème yi fi nekk yëpp ci suuf, mënoo fi tudd problème bàyyi suuf.
Sénégal moom problème suuf moom la.
Ñu jël loolu, audité ko, def rapport, rapport génn. Gars yi, sur la base de ce rapport, ñu tere nit ki mu génn ci territoire bi. Nga ne loolu néewal doole la. Kon yéen Sénégal, yéen da ngeen bëgg léegi indi fi impunité wala indi fi loo xam te ne dañuy dénk nit ki, ñu dénk ko ba jour évaluer jot, ñu évaluer, ñu gis ni kii war nañ ko téye, noonu nañ ko bàyyi mu dem parce que sénégalais yi nangam. Non, ñun dañoo ne dañuy jël dëkk bi changer ko. Te képp koo xamante ne defoon ko, que ce soit les responsabilités vont être situées, quel que soit le niveau. Boo jëlee ba boo dee dëgg la li ñu lay tuumaal, bu fekkee dëgg la, mais nga def li yoon wax. Bu fekkee ne ni du dëgg, mais yoon def li mu warloog yow, maanaam bàyyi la nga dem sa yoon, jeex na. Mais quel est le problème? Pourquoi créer tout ce tintamarre là? Ah mais yéen léegi lan la? Yow léegi loo bëgg yow?
Non, Ngoné.
Waaw, léegi après nga wax ñu loo bëgg yow après.
Non, man bëgguma dara. Sénégalais.
Ah, bëggoo de, mais yow doo sénégalais.
Non, sénégalais la, mais sénégalais.
Mais loo bëgg?
Non, attends.
Non, dafa yomb de, taxaw fi la naan sénégalais laa fi nekkal.
Ablaye, kii ko.
Ban élément de mesure la ñu am pour wax ni Sénégal, ban élément de mesure la ñu am pour xam ni yow li sénégalais yi wax ngay wax?
Ndax Ablaye, wuyu ma fii Ablaye, ndax kii di Mamadou Gueye, affaire suuf lañ ko dénk Sénégal yëpp, ci noonu nga ko waxee. Te boo xoolee jamono ji ñu mun naa ne weer yu mujj yëpp nekk suñu ginnaaw.
Moom Tëjlu na déjà maire am.
Non.
Ni mu Tëjlu na déjà maire.
Xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw rek de.
Te mooy maire.
Ndax nag daf na fàng, ndax soo xoolee mois yu ñu génn nii yëpp yàgg nañoo wax Wàllum suuf, luubal bi si Sénégal, ndax nag da ngay gis suuf bi nuñ koy paccax paccaxee, di ko saax saaxee, jéggi na doyo.
Tëjlu na ko déjà. Non, populisme la ngoone, loolu dara amagu ci.
Léegi nag aha.
Justice mooy tranché ne def nañ lii, def nañ lii.
Mais amoon na fi ba kii di
Justice mooy tranché lan?
Président de la République,
Diomaye. Aha.
Justice mooy tranché lan?
justice mooy tranché nii. Li ngay wax noonu yow du dossier yow da nga ne Mor Gueye lañ dénkoon domaine, non?
Mooy tranché lan laa wax? Waaw. Waaw.
Suufu Sénégal ñu dégg ci lii, dégg ci laa.
Waaw.
Loolu c'est du populisme, li mooy li ngay dégg ci mbedd mi. Da ngaa dégg gum benn juge bu ko woo ne ko kaay am dossier sangam, suuf si sangam jël nga ko lii lii nangam, da nga ko
Kon lu tax ñu
Man est-ce que damaa yem ci loolu?
dégg est-ce que?
Mbay ma.
Non, mais non, c'est-à-dire que dañuy waxtaan rek, da ngaa wax ak loo ci def, ak loo ci def.
Sama raisonnement yow ma ci loolu de. Dama ne def ay rapport. Déggoo li ma wax, ay rapport.
Ana rapport yi?
Mais déggoo le président de la
Ana rapport yi? Bàyyi ma ak président, justice mooy prononcé wu ci ne Modou Gueye jàpp nañ ko ci luubal suuf lii ak lii.
mais qui va enclencher? Mais yow nag yaa ngi may bett de. Mais qui va enclencher l'action de la justice?
Non, yow yaa may bett, yow yaa may bett.
Qui va enclencher ça? Te yow yaa ngi wax sànq waxu procureur.
Wuy ma, wuy ma, dama ne waaw, foofu laay xaar, foofu laay xaar.
Le procureur qui va, waaw, non, mais le procureur c'est su waa léegi dafa kuy enclencher procédure boobu.
Man new ma ci processus su comprendre hiérarchique, new ma ci processus hiérarchique.
Non, dama ne la kan, ah non nag booy, non, dafal nànk booy wax nag. Soit da ngay xam li ngay wax nga wax, xamoo li ngay wax nga noppi.
Man je te dis les faits. Non, new ma ci processus hiérarchique. Gën a maa xam ni le président de la République mooy le patron du premier ministre.
Ah non, parce que xamoo ko, xamoo ko. Non, neel xamoo ko. Ah, lu tax nga ne kon nañ ma bàyyil, lu tax nga ne nañ ma bàyyil président de la république?
Le premier ministre, non, nekkuma ci loolu. Xam nga ci lu ma nekk, xam ci lu ma nekk.
Waaw.
Justice commencé nañ teg seen pôle financier nanga par l'intermédiaire du ministre de la justice.
Waaw. Mais justice lan moo tax ñu commencé? Lan moo, waaw.
Tey ñi ngi wax ci ay waxu dossier. Xam nga lu ñuy xaar?
Non, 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 li ngay wax ak lii ça fait deux.
Xaaral ma expliquer la, xaaral ma expliquer. Non, yow benn nit nga jël Modou Gueye.
Non, parce que moo, mais yéen a ma si posé question.
Non, bàyyi, non, pose, non,
Non.
Mais non, mais attends.
dañu cité Ablaye Seydou Sow.
Mbay, Mbay, Mbay.
Non, déet.
Modou Gueye mooy sa maire. Kon donc waroo fi indi ay divergence politique. Bu ñuy wax, on parle de l'actualité, toute l'actualité lay expliquer.
Non, malheureusement nos mémoires là sont cuites quoi.
Actualité la ñuy wax, Mbay. Non, bul orienté débat bi. Non,
Yow fi mu
Ah non,
may
toll nii,
non, non, sa mémoire moo bul teel a
ma, may ma, may ma. Non Mbay, bul orienté débat bi
non,
politique foofu.
pour, non, déglu ma rek.
non, sont cuites laa wax.
May ma, may ma, Mbay, bul orienté débat bi ci côté affaire personnel wala sunu maire.
Non, vraiment demee ma côté boobu.
Déglu ma.
Non, non, non rek.
Man maa posé question bi, mais dama ko jox.
Non, bul def loolu.
Non,
Non,
Non, defuma loolu.
je te dis les choses.
may ma Ablaye, Ablaye, may ma rek ma ñëw. Man maa ko posé question bi.
Waaw.
Ma ne ko réduction des comptes, gis nañ ko ñu commencé ko, mais ci jamono yi ñu génn, maanaam semaine bi passée, Lions yi war a dem voyage, kii di Abdoulaye Seydou Sow dañ ko cité fële ci aéroport bi, jàpp ko ak kii di Modou Gueye.
Moom moo la wax Modou Gueye, moom moo la ak Modou Gueye.
Yow yaa ma ko signalé sax, ndax ce sont des faits, dafa
Moom moo ko wax, moom moo ko signalé. Waaw.
Ils sont plus de 200 personnes yu ñu liste bu ñu yóbbu aéroport.
doon ay faits yoo xam ne aha bëri nañu. Liste bu ñu yóbbu, mais ñooñu ñoo jéem a génn, ñooñu ñaar
Yow loolu boo ko ñi
Ah mais dañuy gëstu.
ñooñu, déglu ma rek, ñu mën a jox nii, ñoom ñoo jéem a génn ak kii di Monar Sall, moom it ñoom ñoo doon waaj a génn.
ancien DG d'exploitation Petrosen
Aha, ñoom ñoo doon waaj a génn Sénégal, ñu téye leen fële ca
man naa.
Aéroport.
aéroport. Vu que yow mii boo jëloon sa passeport dem ca aéroport, defoo dara, taqe wala laale wa, amaana dinañ la bàyyi nga dem.
Waaw, ne leen amu leen droit
Mais lu tax ñu ne leen nañ toog? Peut-être am na seen loxo ci lu mu taqe, man xaw ma, yow xamoo, mais peut-être histoire waa dinañu jox, mais bul wax ne sa maire dafa tax wala nii.
loolu justice moo koy tranché. Non, damay bañ mu ne nangam ak nangam.
Non, bul orienté débat bi ci côté,
Non, non, yow yaa yóbbu foofu.
Waaw rek.
Non, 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 man munoo du xoolal.
bul orienté débat bi, Mbaye, bul orienté débat bi ci côté boobu.
Damay, waaw, non, damay bañ rek mu voilà, comme
Xoolal, oui ma,
Vas-y, aca.
maire am la te bokkuñu parti mooy loolu quoi.
dama ne la, dama lay expliquer.
Mais maire la, mais dañ fi toogal pour sénégalais yëpp, actualité dañuy waxtaan, vas-y.
Dama lay expliquer, dama lay expliquer.
Man j'ai été clair, hein, ils sont plus de 200 personnes.
Waaw, déglu ma, non, non,
Même su ma nee Modou Gueye, y a d'autres personnes yoo xam ne mën nga
non,
Bëri nañ, aha, mais bu
ci.
déglu ma.
nekkee 200 tamit,
Waaw,
Voilà, c'est ça
ñoom
déglu ma.
quoi.
ñaar
Non, c'est-à-dire que ni mu waxee,
200 yooyu.
ñoo demoon, ñoom ñett ñoo demoon aéroport, ñoom lañ fa téye.
ñi mu waxee dénk mën nañ la dénk, mën nañ dénk suufu Sénégal wala leneen ak leneen. Mais mënul dëkk Djiddah Thiaroye Kaw ñu ne dénk nañ wax ñu cité Modou Gueye rek mu jug, waaw moom lañ dénkeen suuf, y a des rapports yu génn ak nangam. Ana rapports yi? Il a simplement parlé les rapports. Ñun dañuy xaar justice. Comme président de la République sonné na l'alerte ne Sénégalais dina def reddition des comptes. Ñun loolu la ñuy xaar. Reddition des comptes, ñun ñëpp a ko d'accord. Man je suis d'accord à 200 300 %. Sénégalais képp ku fi yoroon deniers publics di ko gérer na ko ñëw leeral ñu xam ba xam bu fekkee luubal na. Su luubalee ñu jël ko teg ko yóbbu ko ci yoon.
Bàyyi table bi ngay fëgg, micro bi day tëb. Aha, boo tëggee rek, boo dóoree table de.
Mais xam nga lu may bañ, ah, chasse aux sorcières rek yooyu amoon na fi. Vous n'avez que 5 ans pour gérer ce pays.
Non, Mimi Touré nee na bi paa moom non.
Gis nga boo leen fi nekkee traque des biens mal acquis ay jàpp ak nangam comme ni nga ko waxee ak doole ji nga ko waxee nii. J'espère que sa président du la dégg parce que xam na li ñu ko falee, liggéey Sénégal lañ ko falee. Mu liggéey Sénégal, Sénégalais yi mën si, parce que Sénégalais yaa ngi toog, Sénégalais yaa ngi souffrir. Ñoo ngi wax fii sànq le cas de Touba, y a des urgences moo ne ba foofu la ñuy xaar Sénégal.
Y a des urgences aussi. Am na ay urgences, waaye si waaye réduction, c'est une demande nationale.
Maintenant nag reddition des comptes na bokk seen action bu mu nekk loo xam ne rek populisme nii ñuy nekk di ci wax, nañu def seen liggéey ak yeneen ak yeneen.
Mais
Procureur def li muy def moom ak pool financier boobu, comprendre ñu def li ñuy def, ñu ci ñi nga xam ne nii jàpp nañ leen ci ñu dem fay wala bu ñu waree fay wala bu ñu waree tëdd kaso ñu dem tëdd kaso, le pays a continue.
réduction réduction des comptes, c'est une demande sociale boo xam ne sénégalais yi ñoo ko bëgg mu am.
Non, mais defal naa xaar, dama ne.
Du dëgg.
Reddition des comptes demande sociale la, wàññi dund gi demande sociale la, problème mu santé ñi ñaa ngi dee ci hôpitaux yi demande sociale la, liggéey bi ndaw ñaa ngi nii di dee ci gaal gi demande sociale la, yeneen ak yeneen.
Léegi bàyyi ko moom mu aha. Aha. Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Kon bu ñu Li muy focaliser wu nii. Man benn tintamarre, man populisme politique laa koy jàppee ci campagne yi ñu jëm pour ñu mën Foofu laay bañee quoi.
May ko rek, Ablaye.
Bu ñu nekk suñu xel quoi.
Nga Ñu jaar ci beneen
Heureusement ba du yuuxu. Waaw, dama ne heureusement ba du yuuxu mooy maye dëgg. Du caagi nit ki mu ngi yuuxu aussi dafa am dëgg. Du caagi ni ñoo ngi lay déglu aussi da ngaa am dëgg.
Dañuy analyser.
Waaw, non, defal nànk rek, parce que boo yuuxu ma lay déglu, du caagi ni damaa d'accord ci li ngay wax de.
Non, dañuy analyser rek.
Ah non.
Sénégalais yi ñoo ñuy jugé. Sénégalais yi ñoo ñuy jugé.
Vas-y.
Mun naa wax.
Allez-y, man kay terewuma la nga wax.
Voilà, merci beaucoup. Non, boobu mun ñaari wax mënul ànd, da may déglu rek wala ma déglu la.
Mbaye nag, s'il te plaît, bësal bouton bi foofu rek.
Voilà.
Maa la ko ñaan.
Dama ne la, ñun dañoo hérité dëkk. Dëkk am nu muy doxee. Am ñoo xam dañ leen investir woon de pouvoir public, ñuy gérer des deniers, que ce quelle que soit la nature du denier, ñuy gérer ay deniers publics. Audit lu normal la ci dëkk, du chasse aux sorcières. Qu'est-ce que c'est qu'un audit? Audit, da nga ñëw ci dëkk, nga gérer benn mbir, mbir mi ñu am nuñ ko tracé ne mbir mii képp ku koy doxal, acte yi ci aaju nii nga koy doxalee, nii nga koy doxalee, nii ngay doxalee lii, nii ngay doxalee lii. Audit ñëw nag di xool est-ce que yow li nga doxal ak li yoon wax na nga ko doxalee noonu, est-ce que dëppoo na? Su amee écart, ñu ne ah, am na écart. Écart boobu nag niñ koy qualifier, foofaa la justice di ñëw nag di qualifier acte boobu. Mais à l'instant où am na écart, dañoo jël ay mesures conservatoires ne ñii nga xamante ne ñoom lañ investiroon de ce pouvoir public, nañ toog toogu ni ku ndëggandiku gum xaar lu yoon di wax. Ba léegi gisagoo kuñ ci tëj de, dañ ne leen dem leen ngeen toog. Kon jugé guñu, tranché guñu. Mais on a le droit de prendre des mesures conservatoires. Léegi nag bu fekkente ni loolu ngay fustiger ba koy yóbbu di ko def ci degré ay je ne sais pas Mamadou Gueye xaw ma lan la, man Mamadou Gueye, la personne de Mamadou Gueye ne m'intéresse pas, sauf bu fekk dañ ko gérer loo woon loo xamante ne ay deniers publics la woon, point barre. Foofu rek la ma intéressé. Du leneen, du beneen aspect, du beneen casquette. Que ça soit très clair. Je ne suis pas dans cette logique là ay acharnement xaw ma lan ak lan, loolu yow yaa ko tuddee noonu, mais man nekkuma ci loolu. L'essentiel mooy képp kuñ dénk mbir, dinañ la auditer. Audit, c'est pas quelque chose de diable. C'est d'ordre normal des choses de la gestion. Ku taam def gestion xam nañ ni audit dañ koy def.
Est-ce que nu mu ko waxee moom, comme d'après sànq nu mu ko waxee, ndax kii di président Macky Sall ba mu ñëwee attaqué coow loolu, indi lu ko lu dul tardé ak sénégalais jëlee ci benn haine boo xam ne dafa ñëw ci kawam. Est-ce que tamit loolu ngeen koy def wala beneen manière ngeen koy defee? Mais bu nekkee ci yoon boobu ngeen jaar, est-ce que tamit du dem ba indil leen tardement ci mbir mi, ndax dafa am ay urgence yoo xam ne nag sénégalais dañ ko yàkkan ci?
Xam nga, ñun nekkuñu ci politique gu naxante. Gouvernement bi ñu teg, fépp fu ñu bëgg a dem ak askan bi, dañuy génn wax fi ñu bëgg a dem ak askan bi. Depuis les élections ba fi ñuy egsi, on a dit que dañuy tas CREI yi, teg pôle bi, def nañ ko. On a dit qu'on va publier les rapports déjà terminés, publier nañ rapport yu terminé. Am na yeneen rapport. Rapport nag daa am fu muy jaar, process. Mu war a dugg Cour des comptes, ne yóbbu nañ ko sous validation, génn na, jox nañ ko pôle financier bi taxaw na, jox nañ ko, c'est pour examiner les crimes financiers. Ñoom après ils vont faire leur truc. Léegi loolu à part la, loolu ñooñu bu ñu koy nekk di def, ça n'aura rien à voir avec le fonctionnement du gouvernement. Le gouvernement va continuer à poser son acte parce que loolu c'est l'exécutif. On a trois pouvoirs au fait, bon sang. Lii c'est l'exécutif maintenant.
Benn bi tas ngeen ko de.
Oui, c'est avec des droits juridiquement aussi.
Ñaari pouvoir ngeen yor.
Mais
Non, yoruñu ñaari pouvoir.
Ñaari pouvoir.
dinañ ci ñëw, bàyyi ko Mbaye, bàyyi ko mu jàllale, vas-y.
Kon yow da ngaa desee maîtriser. Kon yow maîtriser woo texte yi.
Non, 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 mais
Mbaye, bàyyi ko mu kii rek.
Kon yow maîtriser woo texte yi.
tas ngeen ko kay.
Da ngaa bëgg vacance du pouvoir la.
Ci tas ngay wax, dinañ ci ñëw, may ko rek.
Tas ngeen ko ndax premier ministre.
Mbaye, bàyyi ko rek.
Da ngaa bëgg vacance du pouvoir la.
Ndax premier ministre. Ñoom lii la waa Pastef, lii lañ bëgg.
Ablaye, daaneelal foofu.
Xuloo la bëgg.
Lii lañ bëgg waa Pastef. Non, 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 du question xuloo. Dañuy wax li Sénégalais yi di constater. Non, non, lii ma lay wax nii fee la yoo xam ne yaa ngi koy dund di ko gis.
May ma may ma relance.
Yow nga ne Sénégal deux pouvoirs la am instant yi.
Ñaari pouvoir, ana assemblée bi tas na.
May ma ma relance la ci.
Yow sa xel bopp ngay waxee wala texte ngay waxee?
Non, je te demande où est l'Assemblée nationale?
Si on dissout l'assemblée, pour yow amatul pouvoir.
Où est l'Assemblée nationale?
Non, may ma foofu balaa nga waa bàyyi ma léegi comme ñëw nga foofu, bàyyi ma bàyyi ma ca waxal la
Ngoné, laaj ko. Comme léegi moom kay ñetti pouvoir am. Non, ñaar, nee ñaar.
Non, boo nangoo xamoo dara rek ma xamal la ko, mais boo
question bi rek nga développé.
Non, nee ñaar.
nangoon da ngaa xam moom du ma la xamal.
Non, nee ñaar.
Feeg yaa ngi nangu da ngaa xam du ma la xamal.
Non, je te demande, je te demande où est l'Assemblée nationale? Il faut ne pas nous parler de trois pouvoirs.
Da nga naan xaw ma ci dara ba pare ma wax la.
Non, déedéet. Le législatif n'existe pas parce que le président Diomaye Faye moo ko tas.
Moom ko tas. Nee nañ Chine la ko tasee, xaw ma sax fa la ko tasee, xaw ma fii, xaw ma discours fu mu ko defee. Nee nañ. Am na ñuy wax ne Chine la ko defee, foofu la profité def ko, am na ñu ne fii la ko defee.
Saa yéegalal niveau bi fi nga
Non, yow yaa war a yéegal niveau bi, parce que nangoo.
Comme nu mu ko waxee rek tout à l'heure, yow yaa ngi ko doon wax le cas de kii di Mamadou Gueye. D'après lu ñu ci jot a dégg, ndax nag dañuy def suñu invest, dañuy laajte fu ne lu ñu ci jot a dégg ci nu ma ko sañee wax, dañ ko dégg rek foree ko ci weewu bi. Est-ce que moom amul lum taqee? Est-ce que amul lum ci taqee pasar pasari, maanaam jël maye? Ndax nag loolu nag tàmm nañ ko fi politique Sénégal, ku jegeeg yow nga may ko, sa mbokk nga am loo ko ci compal, sa xarit nga am loo ko ci compal, sa rakk nga am.
Ah waaw, loolu moom ñàkk ci moom.
Est-ce que amul tamit, ndax dañoo for ci weewu bay rek, est-ce que nekkul tamit loolu bokk na ci lu ko tax mu war a génn réew mi, ñu ne ko bul génn réew mi, toogal?
Non, xam nga maye en soi bonul. Mais bonul. Lu bon mooy maye loo moomul. Te loolu du ñun ñoo koy définir. Loolu yoon moo koy définir. Du ñun ñoo naan li mu maye moom na ko wala moomul. Nit ki bu ko neexee mu am 1 milliard maye lépp, kooku amul problème. Maintenant nag jour bi loolu jotee nag, bu ñu waxee, dinañ gis des actes yoo xam te ne ñoo koy confirmer.
Luy wane ne daal lépp lu ñuy ruumandaat ci
En
Gis nga,
suuf tel que
tout cas justice.
voilà, ngoone débat bi Ablaye mi ngi koy commencé comprendre ni mu doon waxee sànq, léegi-léegi wàcc na.
lu ñuy ruumandaat ci suuf teg nañ ko.
Xam nga sànq mi ngi ñëw di wax ak xadar wey Modou Gueye, gars yi rapport. Gis nga léegi ni mu commencé wax, parce que xam nga ni les affaires yi, pôle bii ngeen teg, pôle financier judiciaire bii ngeen teg pour mën a def la reddition des comptes.
Voilà.
Loolu xam nga ne machine judiciaire la pour mën a topp les criminels financiers yooyu ngay wax. Voilà, mais loolu yoon la. Li may bañ mooy li nga doon def léegi nangu nga ko, xam nga ni yoon non di
La moo dul yoon, la moo dul yoon, dëpp bi ñu leen dëpp pour yow, dëpp bi ñu leen dëpp aéroport du yoon? Parce que foofu laa doon waxee loolu de.
Mais dëpp bi ñu leen dëpp.
Waaw.
Xam nga ba léegi woowaguñ ci kenn.
Ah non, dëpp bi laa wax, dëpp bi lañ doon wax ci dëpp bi.
Waaw, non, dëpp waaw, moom laa lay expliquer.
Waaw.
Da nga dégg kuñ ci woo ne ko kaay.
Non, lu tax yow nga waxoon ni dëpp bi acharnement la?
Waaw, non, moom la, loolu laa lay expliquer, acharnement la kay, parce que xam nga nu mu nekkee acharnement.
Nu mu nekkee acharnement?
Bu fekkoon da nga nekk ci lien de la détention wala da nga nekk actuellement procédure bi dafa génn ba nga commencé, nga am par exemple match boo war a dem wala war a génn boobaa.
Yow luy mesure conservatoire?
Non, man waxuma waxu mesure conservatoire, xam nga lu ma lay wax.
Waaw. Non, c'est que yow da nga dul xam ba pare di wax quoi.
Sénégal, Karim Wade, Sénégal, Karim Wade, Sénégal, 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 Karim Wade fii la nekkoon, gérer ak papaam ba jóge fi.
Man loolu moo ma métti. Mais yow li ngay wax nii, ci lan nga ko teg yow? Da ngay wax sa xalaatu bopp wala? Mais li du émission wax sa xalaat nag. Waaw. Waaw.
Bi mu fi jógee mu jël vol dem.
Oui.
Bi traque des biens mal acquis commencé, ba ñu déclenché CREI, ba ñu ko convoqué, du dafa ñëw, non.
Oui. Waaw. Waaw.
Waa ñii mënuñu yor ay responsabilités ci d'autres postes, fédération entre autres.
Waaw. Waaw.
Ñu war a ànd ak équipe bi, ñeneen ñu war a doxee seen soxla, ngeen leen téye réew mi ne leen du ñu génn.
Mais yow loolu méthode la, mais ñun da ñuy bëgg ñoo suñu.
Non, mais bàyyi maag.
Yow booy critiquer suñu méthode, defal nànk, booy critiquer méthode ah mais yow li ngay nekk di def lan la kon?
Non, critiqué wu ma méthode de. Man dama lay wax, dama lay wax li yoon wax.
Yoon ah yoon lu wax.
D'après yow.
Comprends nga?
Non, wax ma lu yoon wax nag.
Loolu laa lay expliquer.
Wax ma lu yoon wax.
Waaw, yoon nag moo waxagul ni ñii dañ leen jàpp wala lii nangam ak nangam.
Non, lan la yoon wax ci dëpp bi ñu leen dëpp aéroport laa bëgg nga wax ma.
Mais état
Dëpp bi du yoon, acharnement la.
Yow foo teg ne acharnement la?
Mbay mais
Mais fi ñu ko teg mooy que ni amul.
Yow mesure conservatoire mun nga ma ko génneel ci dispositif arsenal juridique bi ñu nekk ci dëkk bi, comme nee yoon ngay wax.
Non, man gis nga, dama ne la, gis nga moo yi ngay utiliser kii may nangam, man moo ma intéressé wul.
Non, parce que dafa am li ma la dafa am.
Xam nga lu ma xam nga man lu ma intéressé, xam nga man lu ma intéressé munu.
Xam-xam intéressé wu la quoi, yow wax sa xalaat moo la intéressé.
Waaw, moo tax aw ma xam-xam, yow yaa am xam-xam, jëlal.
Non, man aw ma xam-xam, mais le premier ministre a dit que man dama la wax lu non defal nag.
Moo tax yàlla na la waa Pastef jox poste. Ñun ne nous parlons pas du premier ministre. Xam nga lii laa lay waxati. Ñun kenn lañu fal, le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Il faut que waa Pastef yéen ngeen génne li seen bopp.
Mais jàmbaar, sa xol bi dina dagg de, ndax Ousmane Sonko moom dinaa ko tudd si plateau bi ba so ba nga am problème.
Non, yéen, non, yéen seen ngoone ñii la seen xol di dagg. Parce que mënuñoo fal Sonko ba pare, mënuñu fal Diomaye ba pare, di moins mënuñu fal Diomaye di moins ba pare chaque jour il nous parle de Sonko.
Ah. Juumoo de, Sonko mooy Diomaye quoi.
Non, mais loolu mooy erreur bi. Les Sénégalais ne vont pas accepter ça.
Ah.
Sénégalais ñi ñu ki ñu fal mooy le Bassirou Diomaye Faye, moom moo prêter serment.
Yow koo fal yow?
Bi mu prêter serment, bi mu prêter serment, xam nga lu mu wax?
Yow koo fal?
Comprendre Sénégalais yi, nangul naa li ngeen ma fal, dinaa assurer pendant 5 ans. Kon kooku lañ fal, kon pourquoi vous nous imposez, pourquoi vous nous imposez Ousmane Sonko?
Après mu wax ñu lan ci Ousmane Sonko, mu wax ñu lan ci président Ousmane Sonko.
Pourquoi vous nous imposez?
Sonkoy Diomaye de, loolu de di ngeen ko dégg ba sonn. Diomaye Sonko.
Léegi nag,
Ci noonu waaw, daaneel foofu.
waaw, non, léegi li may wax maa gën a xam fi ma toog.
Kii xamatul sax fi mu toll, rappelé ko question bi. Foo tolloon?
Léegi nag ci problème mu waaw,
Jàpp bu ñu leen jàpp fële ci aéroport du yoon, c'est
Fàttali ko ko.
ci waaw, moom laa lay wax, acharnement la.
anormal. Acharnement la.
Justice teg na, ministre bi génn na, def na conférence de presse. Teg nañ pôle financier judiciaire. Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Bu ñu defee seen liggéey, kenn ku ci nekk, wax naa ko sànq.
Ku nekk ku ci taqee rek.
Ñun reddition des comptes, loolu fii la fekk baax Sénégal. Yow bu ñu la joxoon léegi benn direction, yàlla nañ la ko jox sax. Parce que xam naa ni comprendre nga instant bi nii mooy loolu.
Non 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 non, c'est bon.
Comprendre nga ñu, oui, ñu jox ko benn direction, bu ñu ko joxoon benn direction, bu ñëwee, non, bu ñëwee day def état des lieux.
Waaw, bàyyi picc yi ngay sànni nag, yow développé rek, waa développé.
Bu ñëwee day def état des lieux. Comprendre nga, service yëpp indil ko rapport yi, mu def état des lieux. Est-ce que comprendre nga? Bu paree après nag mu door a xool Moom ci biir loolu. Voilà, nan lay doxalee.
Nan lay doxalee yooyu.
Waaw, fii tam noonu la, état des lieux. Justice.
Maanaam ci loolu daal jub jub jubanti rek moo la ci mën a génnee daal.
Waaw, c'est des
Mais boo defee nii moom di nga pëndax ni ñu ko mën a waxee. D'après son discours ba tey ci la ñuy taxaw ndax ñaari points yu am important yooyu.